Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité.
Am indi leen xibaar bi, c'est urgent, di mbir mu doy waar te yéeme xew fii ci diwaanu Touba, rawatina ci quartier bi di Guédé. Xale bu góor bi ngeen di gis ci image bi mu ngi tudd Baye Sall Fall, Baye Saliou Fall. Moom nag dafa génn àdduna ci anam bu doy waar. Jàng yu ñu doon amal, xam ngeen comme jàng sikkar yi nga xam ne dañ koy faral di amal fii ci Touba, waaye ak ci lenn ci quartier yi nga xam ne ñoo wër dëkk bi. Xale bi la nag bi mu daanoo jël ci yooyu ñuy faral di def saa su njàng mi sore, ci la jam boppam paako lan wax ci témoignage yi fa nekkoon. Loolu moo ko mujj faat, jébal nañ ko boromam tey jii léegi ci ngoon. Moom nag mu nekkoon ko nu xamoon, xam ay waajuram, xam magam sax ñoo daan ànd. Ñu ñaanal ko suñu borom yërëm ko taxaare ko aljana bi jaay Seydina Mohamed. Nekkoon xale bu ndaw, waaye message bi ñu ci dool rek mooy bii mooy ñetteelu yoon boo xam ne am na fii ci Guédé ci xale yu ndaw yi nga xam ne dañuy topp lenn ci bërëbu sikar yi, waaye aussi tamit ci li nga xam ne ñu ngi koy am ci ay témoignage, am ci ñoo xam ne dañuy takk ay ndombo yu waral ñuy daanu. Ñetti nit yoo xam ne xam nañ leen ci ñoo xam ne aussi tamit nii la seen i mbir mujje. Liñ ciy ñaan rek mooy surveillance bi nga xam ne lenn ci waajur yi war nañ ko def ci seen doom yi, di leen bàyyi xel ci àndandoo yi, waaye bàyyi leen xel ci sax takkaay yi nga xam ne ñu ngi koy def ci seen ay ndigg, ñu leen di gëmal ay xeeti tul wala yeneen ak yeneen yi ci aju, ba mën a moytu jëye yu mel nii di am. Ñu ñaanal ko moom Baye Saliou mi suñu borom yërëm ko te xaare ko àjjana.
Pour nag ñi nga xam ne dañoo bëgg ñu defal leen ay publicité ci chaîne bi, moo xam ci njaay bi ñu nekk, service bi ñuy joxe, ci seen liggéey wala ci seen entreprise, woote leen gaaw ci numéro yii: 77 610 36 85 wala 78 461 67 55. Su ko defee ci ay njëg yu yomb nga am client yu bari. Kon nag bu leen ko wuute.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak seen bii di Mbacke Kadior TV. À partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi. Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.